Xaaral ma doon saaf. Thiatou Daouda Fall ngoogu. Ah, est-ce que duñu woo Modou Anta? Xaaral Modou Anta wala Badiane. Ana waa wala Père Mbaw.
Bu avancé bu kenn avancé. Bu avancé bu kenn avancé.
Père jëlal central.
Central bi yoruma koy. Wàññi leen wax ci, wàññi leen wax ci, wàññi leen wax ci.
Waaw, c'est bon.
Ana Modou Anta, xoolal seen gars yi.
Père ñëwal.
Ba Daouda na ko téye, Daouda baax na.
Père Mbaw ñëwal.
Ana micro bi.
Aca Père ñëw. Père dugal nii ci wetu Thiatou. Père dugal ci wetu Thiatou.
Jëlal téléphone bi.
Micro sono.
Micro sans fil bi.
Père Mbaw dugal noonu pour presse bi. Caméra yi quoi.
Ana Modou Anta, Modou Anta. Mais micro sans fil bi ana micro sans fil bi. Ana Modou Anta.
Na père doxal.
Modou Anta ana mu. Père Mbaw demal kon doxalal. Doxalal.
Na père doxal.
Kenn du la wax looy wax
Na père doxal.
Jërëjëf mbooloo bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu bëggoon nag ñëpp teewlu parce que lu tax mooy tey Thiatou Daouda Fall moo nu woo fii ci Sam Notaire, macha Allahu taala, di def nag li nga xamante ni mooy open press ci digganteem ak Moussa Ndoye. Ñu war a daje samedi bii di ñëw. Tey nag la open press am, ñu bëgg ñëpp dallu, ñu jox ko kàddu gi, mu nuyoog waa Géejawaay, nuyoog waa Sénégal, ñu xuus ci li nga xamante ni mooy wax ji. Maay ba ma bëgg nga ñëw puusi nii yaag sa doyen. Bu ko defee ku wax jox sa moroom mu wax. Man maay seen njaatige, maay seen doyen.
Mais lépp dama koy jël teg seen loxo, ngeen liggéey liggéey bi. Thiat, bismillah, à vous la parole.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu waa Guédiawaye, di nuyu axlu làmb, di nuyu Guédiawaye bu baax a baax a baax, cat ba cat, di ko teg si loxo suñ papa, suñ lépp, Père Diaw, suñ papa Lirou Diane, buube boobe, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax a baax, Ibou bu Guédiawaye ak waa Guédiawaye GFC yëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen woo, di sant sama fans club, di sant képp ku fi teew ak ku fi teewul yëpp, di sant diaspora bi, di leen woo tamit, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu axlu làmb, di nuyu sama adversaire, di leen nuyu yéen ñëpp.
Jërëjëf. May ba wure wa dem na këng, maxi wa waxi mag dem na ndañ taali. Dama lay jox rek nga sànni ci, dama lay jox rek nga sànni ci ay kaddu, dama lay jox nga sànni ci ay kaddu. Bu ko defee nag ñu commencé question yi, ndax guddi na te ci diwaanu nawet lañ ne, te kundul xaar nag yow yaay xaare. Bismillah.
Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Thiat, jamono bi ñu toll nii, bi nga dugg see gis les cinq communes de Guédiawaye ñëpp yegg si, nga dugg, lan nga njëkk a yegg, Thiat?
Li ma yëg leen kese la, muy su ma geesoo gis 53 ASC yëpp, zone bleue bi, waaw la ñëpp teel ma kurus, képp kuy kilifa diina teel ma kurus. Moussa Ndoye du ma taxaw ak moom, dama koy daan vite fait, du yàgg sax. Yeah.
Ma gis sa mag jóge bitim réew ñëw spécial pour combat bi, loolu est-ce que jéewul ci yow dara te nekkoon un grand champion muy les deux?
Kaw du sama mag, sama papa la. Lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi. Muy moom di père di suñ papa Balla Gaye numéro 2 ak suñ papa Pam Mama.
Thiat, sax xam nga combat bi fan la la mën a yóbbu?
Xam nga moo tax ma jël ko, su ma ko xam woon du ma ko jël. Moom daa bokk si lim bi rek ñu boole ko ci. Yee, loolu kese la.
Waa ji nag xam lan la bëgg, waa ji xam lan la bëgg, arbitre sifflé mu daw xeex ak yow, est-ce que yow pare nga?
Booy tontu nañ la.
Est-ce que xam nga mbër mi muy bëree, mi ngi bëree mbër bu am expérience muy Moussa Ndoye, Thiat?
Moussa Ndoye leen ragam si làmb ji. Muy xulee ko ak yooxu, jeex na. Xulee ko ak yooxu.
Yaa ngi bëre combat bu am solo lool ci sa carrière, nga xam ni boo ci jugee mun nga dégg daal.
Nag bu mag bésu mag lay dee. Yaa.
Ñu ngi gis ni da ngay bëri le 19, yaa war a njëkk a jóge Géejawaay ubbi baal bi, sa mag Balla Gaye 2 war a bëri dimanche. Est-ce que samedi bi diisul pour ubbil Balla Gaye?
Dara di si ñun. Dégg lu ñu la xale du sonn, du fatigué, loolu tubaab beeg créé. Man maay Balla Gaye numéro 2, moom mooy bu mag bi. Man maa tijji jox ko caabi bi. Waa Grand Dakar nag maa leen di nuyu, di leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waala waala yi bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou, di ko teg ci loxo Lamine Kane ak suñ grand, suñ lépp muy baama borom teranga. Yee, di sant, di gërëm, di delloo njukkal suñ grand muy Pap.
Di nga gërëm.
Waaw, mi ngi suñu wet.
Di nga gërëm.
Ñi si jàpp daa bëri, faa ñu leen di faa ñu caxabal, faa ñu bëre.
Léegi dama amoon benn question.
Suñ papa Pam Mama, aw ma fayam. Guddil na ma ba jégal na ma. Aw ma fayam. Képp ku déggee aw ma sa fay. Yee.
Dama amoon benn question. Sa diggante ak Moussa Ndoye, muy champion boo xam kenn dootul werante ak champion. Lëg nag loo ko bañ bañ ni ak guddi nopp. Ñu gis ci rapidité bi nekk ci moom ak vigilant bi nekk ci Moussa Ndoye. Tey nan ngay def ba mën a amortir Moussa Ndoye ba contrer ko, def ci moom loo xamante ni fii fi la àddunay jóge naw la?
Daa am loo wax léegi nga ne lëg loo ko bañ bañ.
Di ak guddi nopp.
Waaw kay, mais yatu bopp rek mu jeex.
Kese. Tous Thiatou Sel. Aha.
Li des code la.
Ndeysaan.
Caat, caat.
Gis nga koy dégg.
Waxal bu baax.
Caat, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Dañ lay laaj ñaari question. Barki démb da ngeen amoon signature contrat sa diggante ak Moussa Ndoye, mais signature ba jotul àgg. Ñu gis nga dem natt ko, ñàkk a waxante bi yéen ñaar.